Yam nit ñi fi la Yàlla yamul. Bëgg a taxaw biir Sénégal, foog ne sa ndey ko moom wala sa baay ko moom wala sa maama ko moom. E tapateel leen ma live bi wala ma fay ko. Dem tëddi, gisu leen ma. Léegi laa yeewu nii, dama demoon ci marché bi tey, yendu fa, dem jëndi or. Ñëw tëdd di nelaw nag, yeewu nii belli. Paa baa ngi nii nag. Meer bu màgget bu toog rek laa. Meer bu màgget bu toog rek laa. Mani, tapote leen, ana ñi bëgg Mbaaya? Ana ñi ma bëgg? Ana ñi ma bëgg? Ana ñi ma bëgg? Maye leen kër te ngeen tapote. Ah, bari naa ay noon nag, waaye am naa ay soppe. Ana samay soppe? Maye leen ay kër. Ana ñi ma bëgg? Ana ñi ma bëgg? Ana ñi ma bëgg? Ah, dëgg Yàlla. Mame Matar Gueye, yow danga bale mbedd mi, bàyyi sa biir kër. E daggkat yi, dagg leen lii. Waa YouTube, dagg leen lii. Sénégo, Walfadjri 221, dagg leen lii. Yéen ñiy woote di ñaan paasu màggal, def leen ndànk, dinaa leen may, tey leen. Dem leen ngeen tapote, bëgg ngeen xaalis trop. Lii ma fi génne ngeen gis nii di say nii, Sénégalais yi daal bëgg ngeen xaalis. Ah, man nee naa leen, man damay liggéey, moo tax mën naa génn lu ne. Lii du dara, lii weccit la. Gis nga lii weccit la. Lii ay 10 millions la rek CFA, weccit la, mi ngi nii. Weccit la, weccit la. Ah, def leen ndànk. Man nee naa leen vedette laa. Bi xale yi dem Amérique di aay, man dew ma woon Amérique di palaalin. Man ba ma nekkee Amérique 18 ans yëpp dama ko liggéey, ñàkk tedd lay dundee. Man ne man la Mbaaye Sango ni birim jigéen, xale bu riis bi, borom 10 kilo or yeeg juróom, borom 15 kilo or yi. Maa ngi nii toog. Dama ne tapote leen live bi ngeen partagé. Yéen ñi nekk Sénégal, 4 heures du matin bi ngeen di woote, am leen sama kersa tamit nag, paasu màggal di ngeen ko am ba sonn, bu leen dara metti, dinaa leen may. Dama ne sama doom ji ñëw na, Cobra. Cobra, xale yi, xale yi, kaay leen siif. Xale yi, génn leen zibile, tëj leen seen micro ngeen génn zibile. Ndam am na, ndam am na. Dañ doon guerre, gagné nañu guerre bi. Mame Matar Gueye, daggkat yi, dagg leen lii ngeen dugal ko. Lu ngeen di xaar? Mbaaye mu live toog def image am yombul. Tey sama image laa leen may. Dagg leen lii nag ngeen tapote, yóbbu leen ma 500 000 tapote. Lii tamit, xool leen téléphone bi di rëkk. Ay Sénégal, nii la de Sénégal nekkeeg man. Te bu ma nee Sénégal ñoo ma sonal, nit ñi naan ma du dëgg. Xool nii lañ nekkeeg man. Xaaral ma teg téléphone bi ci suuf. Mame Matar Gueye, da nga nekk biir Sénégal, nekk màggetu bandi, nekk màggetu wuyu, nekk màggetum kooba, nekk màggetum gajangeer, bon, tilim, salte, wuyu, agresseur, tuxkatu yàmba, di màggetum bandi. Def lu bono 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 ba àddina bi yëngu. Ñu ràññee la ci lu bon, ràññee la ci lu salte, ràññee la ci lu ñaaw. Mame Matar, bul fàtte yow yaa njëkk a nekk trafiquant de drogue ci diggu Sénégal. Jamra ñoo daan jaay bii. Waaw, waaw. Jamra, bi ñuy ubbi Jamra, bañ ko ubbee, lii moo taxul ñu ubbi ko, muy bii ak bii ak bii. Ana ñi ma bëgg? Ana ñi ma bëgg? Waaye tapote leen tamit nag, yéen tamit nag. Egg guñu 500 000 te yéen a ngi fi 5000 personnes. Tapote leen nag, dëkk bi yëngu. Mame Matar, yow sa doom dafa dajale li Jamra di def yépp. Sa doom daa dajale li Jamra di def yépp, ñu jàpp ko ci. Jamra nee ngeen da ngeen di xeex jaay dorog, da ngeen di xeex caga, da ngeen di xeex col gu bon, da ngeen di xeex yàmbaa, da ngeen di xeex góor jigéen, da ngeen di xeex lesbienne, da ngeen di xeex sàcc. Juróom-ñaar yi ngeen di xeex. Fatou Bintou Gueye ci Ngeez. Laa ilaaha illallah. Mani, Fatou Bintou Gueye ci Ngeez, doomu Mame Matar Gueye.
Caga bu ndaw bi, xale bu ndaw juddoogoo, amagoo sax 21 ans, nga teel a yàqu, teel a bëgg góor. Sa papa ñu jàpp la ci set yi ma lim yépp. Fatou Bintou, sàcc nga benn, sàcc nga. Keroog ba nga sàccee fii, sa papa rawale la, yóbbu la biir États-Unis d'Amérique, jox la Baba Aydara. Yow Fatou Bintou Gueye, sa papa yóbbu la, jox la Baba Aydara ca États-Unis. Maa def vidéo ne Mame Matar Gueye, sa doom mi ngi fii ci New Jersey. Sa papa génn naan waxuma dëgg. Ma ne ko vidéo xale bi nga wone ko. E yóbbu leen ma 500 000 tapote. Ma ne leen vidéo xale bi nga wone ko. Mame Matar Gueye ne patt toog. Xam nga kon jàpp nañ la ci sàcc. Fatou Bintou Gueye, 2020, sa papa ba mu jëlee ràngu, sama doom ju am maanaa ju rafet jooju nga xam ne sa papa da koo nopp, xale bi nobu ko, ne ko man bugguma paa. Mame Matar Gueye gis ràngu ne da koo nopp, di gens ci pooju ràngu yi, di gens ci weenu ràngu yi, ne ràngu lay wër. Ràngu ne ko man soxlawuma paa. Mame Matar Gueye fexe ba jël doomu jàmbur gi ne ko ràpp ci biir kaso bi. Mia gise génn na dugg, na bagaas yi dugg, naan nii di joxoñ fii, na dugg, na bagaas yi dugg, gi dërë gi dërë gi na dugg. Paa bi ne moom kenn du fi wax na dugg. Porte plainte Mia Guissé. Mia Guissé musul xam police. Mia Guissé musul dem à la barre. Mia Guissé kenn musu koo woo. Mame Matar Gueye nga lëj le wit, lakkale ba mel ni doxatu dëmm. Yow daal bañ la nee jàngil, sa baay ne la demal jàngi ak sa ndey, nga bañ ne doo jàng. Ba nga demee ba màgget, da nga jënd big ak feuille, ñu foog ne da ngay dem jàngi ji pour rattraper sax enfance. Mame Matar Gueye nga jël kaye beeg big bi, toog buntu police centrale rek di bindal nit ñi plainte, mel ni sa baaya moom Sénégal, mel ni sa ndaya moom Sénégal, mel ni sa maama moom Sénégal. Tey nag ki moom Sénégal wan na la ni moo moom Sénégal, muy rabbi samaawaati wa maa fil ard. Dama ne tey borom Sénégal wan na la ni moo moom Sénégal, muy Yàlla subhanahu wa taala. Moom mi nga taxaw ne mission ngay dox, ne danga koy xeexal, ne danga koy taxawal, ne da nga woote pour xeexal Yàlla. Yàllaa jël xeex boobu ngay xeex yow Mame Matar, këpp ko ci sa kaw. Bii gàccee du laal bii, bii da koy gaañ, bii gàccee bu laal bii, bii da koy gaañ, bii gàccee kin kin dëgg dëgg kin dëgg kin rëdd kin dëgg kin raat kin rën kin, bii gàccee du laal bii, ay waay bii ay waay, tey damaa soj. Dama soj, xaaral ma jël lii def ko ci sama bakkan yi. Ay la la mantalato américain yi. Dama soj. Yéen a ngi fàttaliku. Waaw waaw, ay waay, kan mooma may cadeau bi waaye. Ah, dëpp leen live bi, tapote leen. Barki alquraanu karim, TikTok ak may décoré. Tapote leen live bi tamit, wala ma fay live bi. Ku neex ku mel ni mbaaya musu leen koo am. Ma taalal leen live, jàkkaarloog yéen ci diggu Dubaay, tapote leen. Yéen a ngi fàttaliku Fuuta Tampi. Man àddina juróom-ñaar, Fuuta Tampi laa gën a bëgg. Fuuta Tampi bi Macky Sall di génn Sénégal di dem, yéen a koy fàttaliku. Bi muy jóge Sénégal di dem, waa APR dem buntu palais ne dañuy teeru Macky Sall, ñu sànni ay lacrymogène. Fuuta Tampi mu ne lacrymogène moo ko dugg. Bi Fuuta Tampi sampee tànki daan barke alxuraanu karim, gis nga Fuuta Tampi, yal na Yàlla guddal fanam. Vidéo boobu dama ko yor, téléchargé ko ci sama téléphone, ni Fuuta Tampi sa génnaan nee na lacrymogène yee ko dugg, mu naan noo jigéenu Kaliphone Sall bi moo neex. Mani Mame Matar Gueye, nee woon naa la, xam nga yéen sénégalais yi, Dama bëgg ngeen may déglu di ma bàyyi xel. Man état laa. Gis nga man Sangoné Biram Jigéen, état laa. Sama wax jali muus la, yàgg-yàgg day ñëw. Saa bu ma leen waxee dara da ngeen ko wër di déglu. Saa ma waxee dara da ngeen ci war a bàyyi xel. Man dama yàgg. Ah, ni ngeen ma gis màggetuma moo tax. Ni ngeen ma gis màggetuma, ma fresh nii. Xam nga lan moo ma fresh loo? Xaalis. Boo amee xaalis da ngay fresh. Bu sa xel dalee nga am Yàlla suñu borom bu tedd bi, bëgg ko, gëm ko, yaakaar ko moom dongo, am xaalis, am passeport américain, am wér gi yaram, am jàmm, am salaam, ku la gis da ngay fresh, doo màgget. Waaye man bu ma nekkoon Sénégal heure bi yii bejjaaw na, sama yii ras na, sama yii nangam na. Bu leen gis nag nii ma nekkee nii ngeen foog ne xale laa, man paa bu màgget laa. Xaalis bee bari moo tax ma fresh nii leer, macha Allah. Waaye lu ma leen mës a wax dëgg la. Dama taxawoon ma ne leen kër ñëm Maam Matar Gueye, li ko dalee mbot, dalee ko ruy ceer, fala caga jane. Maam Matar Gueye fa mu juddoo fala caga jane, fa la góor jigéen ñi samp baax, fa la lesbienne yi samp baax, fa la sàcc yi samp baax, jaaykatu yàmbaa fa la samp baax, ñiy jaay lu weex li fa la samp baax. Ba pare biir ba pare wasin gas ca diggu foos, diggu kër ga, suul fa, suul fa bébé yi, fa la samp baax. Ngeen weddi ko. Maam Matar Gueye moo xam li tax saabu génnee tudd ma, parce que xam na ne dama koo xam. Maam Matar xam na ni dama koo xam. Maam Matar, yow sama cadet des soucis nga. Xam nga kan laa jàkkaarloo woon ba duma ko daan? Latif Gueye Jamra, jeeg bu mag bu rafet ba. Latif Gueye mu jekk ma. Yow Mame Matar, sa ñaawaay bii, Mame Matar, yaa ngi mel ni ku dëkk Éthiopie. Mame Matar, yaa ngi mel ni ku dëkk Éthiopie. Mame Matar, ñaaw nga. Mame Matar, tilim nga. Mame Matar, salte nga. Mame Matar, lëndëm nga. Mame Matar, sa bët yaa ngi mel ni kuuni, yaa ngi mel ni ku nelaw 50 ans bay soog a yeewu. Mame Matar, sa bët yi ba pare amoo leer.
Waa Mbaye, si loo ne yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii nen de tuuti.
Lu bees, namm naa la.
Xanaa célébrer sama célébrité sañu victoire bi.
Waa maa ngi nii wàcc goo, maa ngi ci 18 heures, mais damay laajte balaa may wàcc léegi ma wàcc nii, mais dama la bëgg nga topp kaa bi. Man damay laajte xale bu jigéen bi moom jëmp la wala sexe la, comme tey nu ñuy waxee ubbi la ak use, ñoom moom ban la si topp laajte loolu. Ne ñu leeralal lu mu doon waaw.
Xale bu jigéen bi caga la première fois, waaye gis nga caga bu yàggee tëddante ba mu yàgg. Day dem ba nga xam ne góor dootu ko saf, day dem wëri ji moroomu jigéenam. Xam nga ne xale bi sénégalais mënatu koo satisfaire. Tapote leen live bi wala ma fay ko. Dama koy fay de, dem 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 tàngal léegi samay café au lait naan ko. Maa ngi nii Dubaay ñëw noppaliku si, te dama war a wàcc léegi dem may naari xaalis. Gis nga, damay dem may naari dirham bi, xaalisu Dubaay bi damay koy dem may ko naari. Dama ne tapote leen ngeen maye kër. Lii laa bëgg ngeen bàyyi seen reetaan yi. Man dama fani, man dama reetaan lu ma wax day neex, waaye da ngeen ciy boole tapote nag ma leen di reetaan loo ku mel ni
Kaa bi moom Mbaye, kaa bi kenn du ko bàyyi de. Jéeg bi moo teggi natt bi de. Moo teggi natt bi, na ko xale yëpp ñëw ndawtal, xale yi ni ñëw leen ndawtal ko.
Kenn du ko bàyyi.
Jéeg bi ah nga daal moom moo teggi instant bi maire bi. Maire Ngaye moo teggi waa kay.
May ma ma ñëw. Dama ne kaa bi kenn du ko bàyyi, ndax xam nga lu xew? Mame Matar Gueye ku mus a tebbi ci réew mi rek taxawal na la. Dama bëgg Mame Matar Gueye nga génn def conférence de presse. Man de tant que génnoo def conférence de presse du ma la bàyyi. Lii laa wax. Mame Matar, tant que génnoo nga def conférence de presse du ma la bàyyi. Génnal leeralal ñu sa doom ju jigéen ji ban façon lesbienne la, ndax lesbienne bi ñuy dëpp la wala mooy dëppe, ndax bii mar la wala dañ koy maral.
Waa kay. Wala bu waa kay góor la wala jigéen la, si ban la si lel kii jëmp la wala sexe kay sexe la wala jëmp la.
Wax ñu sa doom ji ndax ubbi Wala yoos. Mame Matar, génnal nga wax ñu Fatou Bintou Gueye lesbienne bu wow bi, lesbienne bu ñaaw bu modde bi, lesbienne bu tilim bu salte bi ci pokotaanu ñuul yi te nuroog yow nga ñaaw, sa doom ñaaw. Wax ñu Fatou Bintou Gueye ndax ubbi la wala yoos. Déedéet, ubbi mooy kii góor jigéen ñi, ubbet la.
Wala yoset?
Déedéet, déedéet, sexe ngay wax, sexe ngay wax wala jëmp. Jëmp mooy ku si nekk góor, sexe mooy ku si nekk jigéen. Nañu leer la waa giwil yi noonu la. Comme dañoo mun wax ju ñaaw rek, nañ katt ndey lépp ci table bi ñu weerante.
Laay laay la laa.
Na giwil yi na seen bos génn tamit, sexe la ak jëmp. Ku si nekk góor mooy jëmp, ku si nekk jigéen mooy waa waaw.
Nene Yàllaay buur. Li ñu naan Yàlla Li ñu naan Yàlla moo ay ci póotum mbuur.
Siifal maa ngi ñëw.
Mame Matar Gueye, dañoo toogoon ba ñuy jàpp góor jigéen ñi, ñu ne nañu xaar góor jigéenu jigéen yi, nañu xaar kaawu lesbienne yi. Mame Matar Gueye, nga ni après Tabaski dëkk bi day yëngu, parce que booba jàpp nañ Njaga Sekk. Yow Ousmane Sonko moo la ëpp bopp. Dama ne et patriote yi, may leen ma kër. Patriote yi laa bëgg ngeen may ma kër te ngeen tapote live bi. Ana waa kër Sonko yi? Man nag Macky laa bëgg sama biir xol. Macky Sall laa bëgg sama biir xol ak Marème Faye Sall na leer. Waaye Ousmane Sonko, Yàllaa ko atteeg ma Mame Matar Gueye. Ousmane Sonko dafa dem Assemblée nationale taxaw toroxal la yow Mame Matar Gueye ba nga mel ni mbootu mintu ñang ma demoon gaaya récupérer sécurité yi. Yow Mame Matar Gueye, lu ñu lay garder? Mame Matar Gueye, sécurité yi toog di la garder yow, loolu sax wóorul. Màggetu góor jigéen nga yónnee ko ay soldats yu dëgër këcc, militaires yi nga xam ne genn wàll gi ay joolaa lañ, ñii ay soose yu dëkk Casamance, ñii jóge Tamba saf sàpp góor xamuñu jigéen, ñii nekk ay séeréeru reefaan nga xam ne ñoo ñooy dem bàngo, ñu jël ko ñu xam xamuñu góor dëgër këcc, nga dem di leen yónni ñu naan nañu garder màggetu góor jigéen. Bu guddi gi jotee, paa bi da leen di, maire bi da leen di woo. Ousmane Sonko nag loolu la xam, mu ne ey soldaar yi, dem leen ngeen ñibbi, bu leen garder meeru góor jigéen bi. Su nammee gulaali na dem jëndi carotte ñoox ko ci taatam yi. Mame Matar Gueye, dama ne yow Ousmane Sonko mi la toroxal Assemblée nationale, ngay wër télé woo télé di jooy, di wër YouTube woo YouTube seen bu ne di jooy, ñu xëy ñu jàpp Njaga Sekk, nga ni noonu dangaa am victoire. Kaalaw ay waay, fu may jëlee kol ma def ni Mame Matar Gueye di kaalawoo, mooy kaala bi muy def nii, musóor bi, musóoru Mame Matar Gueye bi mooy musóoru góor jigéen bi, te ma koy def nii, def koppati bi, dëngal mu dëngal ko nii. Maa la dàq koppati. Tey soluma koppati, tey moom dama def sama black rek, soluma koppati, waaye sama koppati bi dama ko waroon indaale def ko nii. Tey maa jóg wut ci sama sër yi ma kaalaw. Mame Matar, ngay wër ci télé yi naan Yàllaa la àtteeg Ousmane Sonko, nga naan Yàllaa la àtteeg Ousmane Sonko, dafa toog ci télé bii toroxal la Assemblée nationale. Tey ñu jàpp doomu ndeyam bu mu àndal 38 ans. Nit ñi naan Ousmane Sonko xamul ni Ndiaga Seck góor jigéen la. Nga ne yow Ousmane Sonko war naa xam ne Ndiaga Seck góor jigéen la parce que ñoo ànd 38 ans. Yow nag li dal Sonko lu ko raw moo la dal, parce que yow sa doom bi nga jur moo nekk lesbienne. Bu fi génn ne xamoo ko. Yow Yàlla tontul na Ousmane Sonko ci yow. Yàlla mënoon na def ñu jàpp ko sant Jaañ wala ko sant Jóob, koo xam ne sa mbokk la. Su ko defee nga génn def sa kaala googoog sa kanam gi mel ni kokorong, ngay mel ni beñe pël Fuuta yooyu ñuy jaay riina fi. Yéen a ngi fàttali ko beñe yooyu maire bi di teg paan bi, bu nee nii xooj xooj xooj, dugal ne ko nii ci dëwlin gi, dugal loxo bi ci ndox mi pour loxo pour fëriñ bi génn. Beñe pël Fuuta yi, beñe belaa, gis nga beñe belaa buñ ko nee nii ba def ko bul, dugal ko ci dëwlin gi, ni muy raawee ci biir dëwlin gi, ñu leen di dàq jeeg peel bi, beñe yi naan nii. Gis nga beñe boobu noonu la kanamu Mame Matar Gueye bi di nirool. Mame Matar Gueye, bu ñu jàppoon keneen ci sa famille, kon ba tey def nga conférence de presse, ndax màggetu góor jigéen nga, dangaa dof wéeru. Dangay def conférence de presse, toog jàkkaarloog nit ñi naan waaw, man bu bokkee sama famille sax man damay nangu, parce que xeex bi dafa noble. Sambata Njaay naan nii ak sa xeesal bu xëm, sa kanam gu lëndëm gi. Yow dama la xool ne la yow Yàlla buy wut ñu koy xeexal, Yàlla du la wut, parce que yow benn béjjën bi Iblis di am, seytaane moo nekk sa fii. Gis nga sa fii neewi neewi boobu mooy wane ni yow représentant Iblis nga ci kaw suuf. Sa yii lëndëm ñuul ku ko Mame Matar, amoo benn leer ci doomi jullit boo xam ne nii doomu Alaaji Abbas Gueye, Doomu ajartu Fajjaañ, sëtu Marème Diop Matar, Fatoumata Diop, Mariyaay Ndoy, Banday Ngoone San, nga nekk doomi lébu piir, di sëti Sëriñ Ndakaaru. Maam Matar Gueye, amoo benn leer bu nekk ci yow. Man de maa ngi nii leer nañ. Waaw waaw, maa ngi nii leer nañ. Alaaji bi dem màkk, jóge Amérique wàcc biir Jidda, jóge Jidda wàcc dëkk bu ñu naan Màkkatal Mukarram, jàkkaarloo Kaaba ga, tabar fa kàlla, macha Allah, Yàlla dalal ma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam recevoir ma, ma jàkkaarloo Kaaba gi, sujjóot, julli fa samay ñaari ràkki fajar, sëlmal, julliwaat yeneen ñaari ràkki fajar, jàkkaarloog suñu borom bu tedd bi, tàllal ko sama loxo yi ci kaaba gi di wax ak moom. Yàlla sotti ma leer gu mel ni talaatay ndeer. Doyagul, mu ne ma nangul naa la say ñaan, jéggal naa la say bàkkaar. Ma ne ko Yàlla doyagul, mu ne ma lu des? Ma ne ko xoolal, teral ma ba àddina xam ne teral nañ ma. Yàlla sotti ma taw ba ma tooy xepp bi biir Màkkatal Mukarram. Leer googoo ma jàpp ba tey, leer gee ma jàpp ba tey, te pourtant karité lay di woo. Waaw waaw. Yow nag nga lëndëm. Nit dangay nekk xale sax di def lu bon lëndëm, nga dem ba màgg di def lu baax leer. Yow Mame Matar Gueye, da nga lëndëm xale, lëndëm màgget. Mame Matar Gueye, yaa ngi mel ni gis ngeen xewu lawbe bu amee. Lawbe yi nag dama leen bëgg, moo tax may jël kii ci yéen. Lawbe yi, man yéen rek laa bëgg. Lawbe yi, man yéen laa bëgg, ndax seen am jom, seen nangoo liggéey, seen am fulla, seen am fayda, seen mën a def lu baax. Waaye yéen a ngi seetaan xewu lawbe bu amee, meeru lawbe yi musóoru toog te yàgg xeesal te seen yii yëpp xëm mel ni iwilu oto, mooy iwilu oto, iwilu oto taatu kaw diir. Mame Matar Gueye bu solo ba pare, meer yooyu di waaj a lëmbal lay nuroon. Mame Matar Gueye, nga taxaw ci duggu Sénégal. Man boo doon wax ci sénégalais yi, génn ma ci, sama yoon du ci ne, parce que man lu may mënti def ci àddina, su dee lu baax wala mu bon, defuma ko biir Sénégal. Dama ne man lu mu mënti def, tapoter la live bi mu dem 1 million. Yéen tamit nag, ah dama soj, mënumaa wax wax ju bari, damaa soj, changement de climat bi moo ma jàpp. Ma def nii, nu mu tudd, bu kenn ne damay dorogewu nag. Gis nga, lipstick la, mooy xola moom ngay def sa bakken yi. Waaw, suusuma dorogewu ma. Waaw. Damaa soj te ku soj sa kat. Waaw waa kay. Mame Matar, sa jaayum jeeg ak sa jaayum capable ak sa jaayum màggatum góor jigéen ak sa jaayum bandi, lu bon li nga doon def yépp sa doom ji da koo fay. Lu ñaaw li nga doon def yépp sa doom ji da koo fay. Fatou Bintou Gueye, Mame Matar, tuxkatu yàmbaa nga, sa doom tux yàmbaa ba yey grain yi. Waaw waaw. Mame Matar Gueye, tuxkatu yàmbaa nga, ku la xool xam ne yàmbaa ngay dundee. Moo tax nga jël 10 000 problème ki dàq tux yàmbaa, ki dem ba Touba di fa tux yàmbaa, ñu dagg ra say. Mame Matar Gueye, nga jël, amoo kenn koy nawloo biir Sénégal, nga jël 10 000 problème def ko sa secrétaire général, parce que 10 000 problème moo lay jëndal yàmbaa bu baax bi. Waaye nag yàmbaa Sénégal day dofloo waate. Mame Matar, da ngay tux yàmbaa ba yëy xoox yi, naan ko gërë bëpp, naan ko gërë bëpp, naan ko gërë bëpp, naan ko gërë bëpp. Kenn du yow. Kon sa doom Fatou Bintou Gueye bu tuxee yàmbaa ba ñu jàpp ko ci, war naa mën a ne. Mame Matar, soo xeexoon sa xeex biir Sénégal nga génne ma ci tey, lii du am. Kaliphone Sall, nam naa la sama waa ji Sall ngaari lam tooro. Tey dama siif, damay ndawtal tey. Sall ngaari, defal demande ñëw toog nga modéré live bi. Laa ilaaha illallah, borom kër gi ñëw na. Xale yee, papa ñëw na. Xale yee, tonton Kali ñëw na. Anamu laay laay la laa. Kali, boo amee taar rek defal demande. Xam naa yaa ngi ci mat si, boo defee demande naa ko gis, ma jël la. Barke alxuraan, tey laay dëbb dëkk bi. Fi mu ne nee naa leen Dubaay laa dem jënd samay or ba pare. Or yi ma doon jënd pour jaay ko, jënd naa ko. Parfum yi tey jënd naa 1000 butéel, fay naa xaalis bi. Léegi li ci des mi ngi nii. Xaalis bi ma indi woon nag dafa bari trop trop, sañu ma koo sax tudd ci live bi, dafa bari. Léegi lii moo ci des, gis ngeen, lii moo ci des, presque ay 25 000 dollars. Waaw, xaalisu Dubaay bi ma wecceeku woon mi ngi nii. Li ci des ay 12 000 dirham, 12 000 dirham moo ci des. Benn benn këyit bu ne presque 100 000 la. Maa ngi ñëw génn may ko naar yi. Naar yi laa koy may, naar yi. Naar bu ma dajeel ma ne la am. Soo ma nee lii pour lan la, ma ne ko damay ngénte doomu Mame Matar Gueye, caga bi la ñu jàpp. Waaw waaw, Sàll ngaari fii toj na, fii toj na laa la ne. Fii dëbb nañ ko ba mokk, dëbb naa réew mi ba mokk. Sàll ngaari damay ngénte. Mame Matar, tapatel leen ma live bi na dem 1 million, yóbbu leen ma 1 million. Yéen tamit nag, lii mbaa jàmm la? Ah, yóbbu leen live bi 1 million. Tey super mberaay la ñu woote, mbaa yaa woote tey TikTok na door paa. Dinaa leen may paasu màggal bu ci, waaw, bu ci kanamee naa leen jël benn par benn, may leen paasu màggal, wala ma jox ko Kaliphone mu séddale leen ko. Mani tey soo doon reyanteeg sénégalais sama yoon newu ci, soo doon lekk sénégalais sama yoon newu ci, soo jëloon góor jigéenu sénégalais yëpp nga baxal leen, man sama yoon newu ci. Waaye Mame Matar, man dama nekk Sénégal, jóge fa 2008, Yàlla indi ma États-Unis d'Amérique, ma toog biir Amérique. Lu ma fiy def fii laa ko defee. Su ma nekkee góor Amérique laa ko defee, su ma nekkee jigéen Amérique laa ko defee, lu ma mënti doon Amérique laa ko defee. Ba ma duggee Amérique ba tey dëgguma sama tànk Sénégal, ngir bañ rek su ma ñëwee Sénégal dara am fa ñu ne maa fa yàq xale yi, wala maa leen jàngal nangam, wala maa fa def nangam. Loolu laay bañ. Ma toog 2008 nekk ci diggu dëkk bii ba 2026, presque 18 ans ma nekk ko ci biir réew mii Amérique. Yàlla ubbil ma buntu may ñëw Dubaay gii, Yàlla ubbil ma fi sama teraanga, may jënd samay or di ko jaay, nit ñi di ko jënd. Kaliphone ñëw na, sama waa ji Sàll ngaari ana nga laay laay la. Demande yi bari na nag, ak ñoo mën a ñaan. Fi mu ne paas paas la ñuy xaar, dinaa leen jël. Laa ilaaha illallah. Waaye yéen du ngeen wàcc demande yi, yéen man ma mën a jël Kaliphone. Ah, Kali, may ma ma lonk Kaliphone sama waa ji. Xew lii du doon lu xew lu ndaw de. Mame Matar Gueye, dama ne xew lii du doon xew lu ndaw. May ma ma wër Kaliphone ma lonk ko. Kali, commentéeral ma lonk la, commentéeral rek ma lonk waa Kali. Xaaral, may ma. Ah, sama waa jaa ngi ni, envoyé naa la demande. Laa ilaaha illallah.
Loo digg ak ñin ñi demande yi bëri yi, lan la, lu xew? Xanaa da nga ne da ngay may xaalis.
Ah, man de dama ñëw Dubaay.
Non, balaa dara maa ngi nuyu ñëpp. Xanaa da ngaa ne da ngay may xaalis, demande yi ma gis 550 000 demande.
Xam nga lu xew?
Bul may kenn dara.
Waa déglu.
Balaa ngay eggali moom.
Aha.
Gis nga commentaire bi, gisoo fi kenn saaga la. Li nga génne xaalis te da ngay may, bul may kenn dara.
Kon ma bàyyi ko.
Dugalaatal sa poche.
Léegi
xam nga boo waxuloon da ngay may xaalis, commentaire yee ngi fii, ñoom ñëpp dañu lay Saagawuñ la.
Looloo tax tey kenn saagawu ma tey.
Sa demande bi mu ngi 1000 personnes ñu ngi def demande. Man pour ma dugg sax problème la. Nii de lañ mel. Fu ñu tourné si TikTok bi gis sa commentaire, ñu naan kii nu ma ko bañee, kii nu ma ko jéppee, góor jigéen bii Kaliphone nu muy àndee kii. Seen yaay yeeg nii ñoo def seen demande ak seen papa yeeg seen doom ñooy def commentaire. Bul may kenn.
Kali du modérateur nga, yaa ngi gis demande yi.
Man dama am problème pour def demande. Xam nga nu ma mujj def? Xam nga nu ma mujj def pour yëg ñii def demande yëpp? Dama nekk di supprimer seen demande, di supprimer, supprimer pour mën a buuxante.
Xoolal sama téléphone bi.
Fii tey commentaire gisoo kenn saaga la fi. Xam nga yow booy live da ngay tëj sa commentaire. Tey yaa ngi ni tëjoo commentaire, kenn saagaw la parce que da nga jël xaalis te da ngay may paas màggal Tuuba xaw ma lan.
Xoolal sama numéro bi.
Bul may kenn dërëm, bu leen may, salaamaaleykum, bu leen may dërëm.
Déay ñoo foo nag.
Bu leen gis nga commentaire yi bu ñu gisee man démb ma nga toogee di fecc, ma toog nii may yow di xool commentaire, am ñu may naan Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye, damay xëcc seen ndey rek bloqué parce que dama xool sax dañoo abonné si man.
Que ñoo foo.
Yow ngay fecc, man ma toog ma xool. Léegi ñoom ñu ñëw commentaire, ñu ne Kaliphone dafa na Pape Mbaye, xoola xool bu mu koy xoolee, xoola bët buñ koy xoolee léegi.
Léegi mi ngi nii ak diraam yi ma wecceeku woon ci aéroport bi, xaalisu Dubaay bi ma doon wecceeku, 500 dirham, 500 dirham. Sa micro dafa tëju, sa micro daa tëju, sa micro daa tëju.
Commentaire yi boo bindoon rek ne leen kuy seen baay, da ngay gis ñu bind Pape Mbaye, Pape Mbaye. Billahi, ndax tey la 22 du mois, ñu bëri reer sax jaaruñu si. Gis nga bu fekkoon weer bu dee nii ba seen papa yi fayeeku ba ñu am saako ceeb si kër ga, fu mu ne nii boo doon live doo ko dolli, da ngay gis ñuy saaga sa ndey du matin soir. Mais tey fu mu ne nii ñoom ñëpp xoox. Bul may kenn.
Léegi dama bëggoon a génn.
Bul may de.
Comme damaa kontaan am victoire bu rëy, ma bëggoon a génn fekk naari ci biti, ma taal live bi di may naari par 200 dollars, 200 dollars bu xaalis bi jeex, parce que bëggumaa dugalaat xaalis bi Amérique. Ma ni leen nag léegi ñoom ñu ne dañoo bëgg pour Pa Moussa sama doom jàng may fleur jënd moori ñu ne dañ ñu ne
Xaara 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 kooku, xaara kooku.
Kan la?
Booy boobu nga tudd turam léegi. Daa def vidéo di wut buzz si man.
Jinne moori. Ah.
Lonk ma ne wooy man lay saaga Kaliphone ne fenkat nga, dóol kat nga, di wut buzz. Xam nga booy dañuy wut buzz. Ma xëcc ko ba mu ñëw, ma bloqué ko. Keroog mu ñëw sama WhatsApp, Kaliphone salaamaaleykum. Ma ne ko booy, man du ma sa morom, aw ma sa jot. Ma xëcc ndeyam foofu, bloqué ndeyam foofu. Booy Dama nga taali live, man du ma leen may buzz, man aw ma seen jot.
Jinne moori.
Non, parce que kaña bu jug rek dégg boo waxee si Pambaay wala Kaliphone nga amay vue rek, ñu ñëw xëcc jëla mu naan jël ma fii de. Buñ la fi jëlee, yàlla na téléphone yi explosé. Fii kër gi modérateur la, même Pape Mbaye bu la lonkoon man ma ay yow ay.
Déedéet.
Yii
Fii kay lu la fi neexul du am.
Yii may wax mu naan jël ma.
Da bu la neexee sax nga bloqué ko.
Wop pop pop pop, may wax mu naan jël ma, booy yàq nga ko, jël jàmm.
Kër gi sa kër la.
Wop pop pop pop, fii bokkoo fi.
Léegi ma ni leen, ñu ne ma paasu màggal lañ bëgg. Ma ni leen su ma kaawee ba pare dinaa leen may paasu màggal. Waaye comme que nag li nga wax dëgg la, ndax Kaliphone bi ma ubbee sama commentaire yi ba tey mitewu ma, bloqué wu ma, ndax ñëpp mbaaya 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 mbaaya, saaga wuñ ma, xasuñu ma, defuñu ma dara. Ndakate xaalis bi la. Ay man dëkk bii, ay man sénégalais, qui êtes-vous? Yéen daal xaalis rek. Waaye dinaa leen ñamal seen ñamu bët, may leen ma tuuti. Léegi Kaliphone wàcc. Ah, bu Kali nangoo, yéen neexal leen Kali. Su Kali nangoo daal ma def loxo 100 000, 100 000. Man nag su may mayee du ma mayantu de. Laaj leen ma sénégalais yi nekk Dubaay fii, man du ma mayantu, man du ma maye ay 100 dollars. Dubaay bu ma ñëwee ay pound laay maye. Pound mooy xaalis bi gën a fort. Man ay 200 laay maye, ay 300, man loolu laay maye fii ci Dubaay. Man du ma mayantu de. Ay 10 000 ak 15 000, 25 000, déedéet. Man 100 000 jëw kaw yii laay maye. Man dama tabe, ñi ma xam xam nañ ne damaa tabe. Donc nag ma ñëwaat ci sama cas bi.
Xool leen, xool leen commentaire yi, Kali à vie, Kali je t'adore, Kali kii, gis nga leen fu mu ne nii. Reer sax jaar wifi Wifi jàll yooyu nga xam ne weer bu dee 3000.
Kali à vie, neexal leen Kaliphone. Kali Seul.
Déggoo ma de, wifi jàll yooyu.
Neexal leen Kaliphone, Kali seul.
Wifi jàll weer 3000 si yooyu da la ñu abonné. Fu mu toll nii ñu ngi bëgg a dee ak wifi 26 000 ak 30 000.
Pape Moussa ngi naan Kali seul.
Wifi 500 la ñu connecté fu mu toll nii.
Pa Moussa nee na Kali seul.
Du yëg de. Non, parce que xam nga le problème mooy man Pa Moussa, man xaw ma ko, fekkuma ak moom dara. Musuma ko tax sama TikTok saaga ko, waxuma ko dara, mu ngi si lu mu nekk.
Kali du dafa
Booy boobu jël sama photo keroog naan Kaliphone duulkat la, Kaliphone fenkat la, di wut buzz. Ma ne ko yow booy, yow fi ma jaar doo fa jaar. Li ma sañ sañoo ko, li ma xam xamoo ko, li ma am amoo ko. Mooy booy yow tamit ku la sut wooye ko njool mi, ku la sut wooye ko njool mi. Booy wut buzz du noonu ngay wutee buzz. Moo tax ma xëcc la ba nga ñëw ma bloqué la.
Léegi daal
Nga ñëw sama WhatsApp ma bloqué la. Ah booy, yow tamit man fi ma jaar boo fa jaaroon da ngay toog waay.
Léegi Kali, xam nga nu ñuy def.
Ah.
Xaaral ma eggale li may wax, su ko defee ma fay, yow nga taal, ndax yow yaay kilifa gi. Soo taalee dama war a fay. Ma ñëw sa laay.
Non, man taaluma, maa ngi nii di xeex ak naar bi fu mu doon nii. Suba ba léegi maa ngi xeex ak naar bi tey moom, macha Allah.
Ah, comme taaloo, man du boo bëggee ma fay.
Non, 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 taaluma, taaluma. Là il est ban heure? Il est 3h30. Maa ngi nii, naar bi laay xeexal ni sama téléphone laa yor, maa ngi koy door ay ay neex.
Léegi nag Ma eggale ci li ma doon wax.
Waaw, léegi kii nu mu tuddati, paabale.
Mama Tar.
Baalal ma, baalal ma, baal ko ngir Yàlla ak yonent bi.
Déedéet, dañuy ndawtal nag Kali.
Non, baal ko, baal ko. Démb wax nañ lu ñuy wax si moom, tey xëy nga def nga vidéo, baax na. Bi sàbbali laa, bi sàbbali laa, maa la ko ñaan, baal ko.
Victoire bi duma ko féete.
Ngir Yàlla ak yonent bi, damay bañ mu jékki-jékki.
Kali, man Sama noon numéro 1 Mame Matar Gueye la.
Non, mais garaawul de, jéggale jéllale, amul problème. Xam nga doomu aadama moom.
Léegi laajal commentaire yi, ma baal ko wala ma continuer.
Non, du ma laaj commentaire yi, parce que commentaire yi lu ñu bëgg mooy nga toog fii di ko saaga, di ko xas, ñuy reetaan, di kookali. Mais yow mag la, amul problème, moo la doon def, mais yow bu ko def, wax nga li nga doon wax et puis jeex na, s'il te plaît, ngir Yàlla.
Te Yaa ma jubóoleeg moom ñetti yoon.
Waaw, baal ko ngir Yàlla ak yonent bi, dama la ko ñaan.
Ñëw naa France, nga jubóole ma ak moom.
Waaw, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd.
Nga fekk ma sa live, jubóole ma ak moom, ma jóge màkk, nga jubóole ma ak moom. Waaye paa bi du ma bàyyi.
Baal baal ko, Maa la ko ñaan. Démb wax nga li nga doon wax, c'est normal, parce que moom dafa dëkk di wax si yow tout le temps, mu wax si yow. Mais mag la, et puis benn moment dafa nekk ak naqar, dafa nekkul de nit buñ téye sa doom du neex si xol, sa doom bu jigéen. Ñëpp xam nañ ne doom bu jigéen nu mu jege papa. Nga toog.
Kaliphone, Yàlla dafa àtte de.
Waaw, non, dëgg la, parce que tey boo toogee si ay doomu jàmbur di leen yàq kete mbelle, nga ñëw teggi ngaana gi, loolu moom.
Yàlla dafa àtte, àtte bu garaaw sax.
Non, déggoo li ma la wax, li ko dal moom tey jii bu ma noon xaru day xaru.
La ilaha illallah.
Parce que munoo toog ne yow yaa war a régler doomu jàmbur yi te réglé woo say doom. Loolu moom ñëpp xam nañ ne loolu si lu mu bokk.
Ba pare Kali, Da nga fàtte ni moom li muy xeex yépp, doom ji dañ ko cee jàpp, dorog bi, yamba bi, caga bi.
Waaw, mais baal ko rek. Waaw. Baal ko. Baal ko, baal ko.
Tol la ilaha illa Kali, mu noon sama doom yi dañoo ñëwoon pour daw nag, Kali.
Bisabilillah, maa ngi jéggalu bu baax.
Xale yi dañoo ñëwoon pour daw dal si.
Non, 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 nañ ko jéggal, xam nga rek, parce que sëñ Pape kii Non, damay bañ suba ñu jékki-jékki ne fekk nañ ko mu gaañu.
Xale yi dañoo ñëwoon pour sibile.
Xam nga mag la, à tout moment naqar sax day rey mag.
Waa, dëgg la de, mën na amee ABC de.
Waaw, naqar la. Paa bi de un teewul noonu noonu, amul yenn alal yi, sonn na.
Lekkul, naanul.
Waaw, dafa sonn quoi, adunaam yëpp daf ko xeex. Te xam nga am na sonn yooyu sonnee, sa bopp bi tourné, sa doom bu jigéen ñu tëj ko, gàcce bi après mën na la def dara sa bopp nga dee quoi. Dee dafa gaaw quoi. Nañ ko jéggal.
Man de dama bëggoon defanteeg moom, yëkkati xaalis bi maye ko ci xew li.
Jéggal ko. Bi sabilillah, ngir Yàlla maa la ko ñaan ak kóllëre bi ñu borom bi boole.
Kon ma dencaat xaalis bi kon.
Waaw.
Ma dencaat.
Waaw, xaalis bi Dencaatal, Pa Matar Gueye dencal.
dencaat.
Léegi bu la neexee nga wax si lu la saf, loolu du problème, man maa ngi fi, maa ngi assisté. Mais xaalis bi moom bul maye. Pa Matar Gueye baalal ko, lu la neex leneen waxal.
Ñi doon ñaan paasu màggal nag?
Bul maye, bul maye, bul maye. Ñoom nee nañu xaalisu góor jigéen nga yor, xaalis góor jigéen mënul dem màggal. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, xaalis góor jigéen moom, waaw, xaalis góor jigéen mënul dem màggal, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Ah, waxtaan wax dëgg ca la nag. Ah, ñoo ko wax.
Ay waay, sama doomu nday.
Non, non, xam nga man bëgguma hypocrite.
Te 100 000, 100 000 laa leen bëggoon a yëg.
Man bëgguma hypocrite, sëñ Pape. Xam nga man ba ma lonkook yow depuis ay at, maa ngi nii nekk ak yow, dégg naa lu ne, mais lijjantiwuma. Man tey jii boo yëkkatoon 1000 francs ne Kali am, nit ñi du ñu ne Kaliphone warul jël, dinañ ne moom lijjantiw loolu yàgg na. Mais ñoom ñooy toog bu ñu gisee sunu vidéo ci ay dagg, ñu ne Kaliphone góor jigéen la ak Pape Mbaye. Bu ñu gisee keneen di la liveal, ñu dem foofu ñu tapote, ñu partagé, ñu ne dëgg la.
Ay waay, bu leen jooy, yërëm leen ñu, bu leen jooy. Bu leen jooy.
Waaw, léegi après ñu toog nag, boo ñëwee ne da ngay may paasu màggal, ñu ne dañuy jël paasu màggal du dem paasu góor jigéen.
Bu leen jooy, bu leen jooy, yërëm leen ñu, bu leen jooy.
Xaalisu góor jigéen du dem Touba. Waaw, ñun ay góor jigéen lañu, ñun suñu xaalis du dem Touba. Waaw, baalal leen ñu ko rek ba beneen du dëgg.
Man de loxo 100 000 laa bëggoon def, loxo cent mille.
Baalal. Baalal, baalal, ñun suñu xaalis si Wally Seck la jëm ak si Salam Diallo. Baalal leen ñu ko ngir Yàlla. Non, foog nga hypocrite comme ñoom, sëñ bi.
Yow Kali ñii.